Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Tey dama bëggoon a ñëw benn aspect bu ndaw rek ci guerre bi nga xamante ne moo di guerre Iran, ndax ci xutba vendredi bi génn dafa bari ay jumaa yu nga xam ne dañoo woote ak mbokkoo ci diggante sunna ak chiite, wax ci wax joo xamante ne bari na daal. Waaw, comme quoi que ñi nekk fii dañoo war a soutenir Iran ndaxte suñuy mbokki jullit lañu, amuñu ak ñun problème. Daal di wax wax yoo xam ne daal boo ko déggee da ngay jàpp ne Iran tooñuñu kenn, amuñu ak problème waa sunnite. Loolu nag il faut day laaj ñu informé wu, maanaam information rek laa ci jublu, ndaxte léeg-léeg ñuy wax ci problème sunna ak chiite muy tàng ba ñenn ñi yaakaar ne ak bañante la wala dara, mais dafa am ay réalité, dafa am lu am loo xam ne lu am la. Lii nag ku nekk xam na ne diggante Iran ak Qatar ay xarit lañ, ay xarit lool sax. Biñ fi embargoowee Qatar, Iran moom moo mujj dem di indi alimentation di ko yóbbu Qatar ci seen supermarché yi ñuy mën a jaayaat. Waaye loolu teewul ñu wax dëgg-dëgg Iran, maanaam waa Iran ci seen biir ñoom ni ñuy dundee, iranien yi, parce que loolu imaam yi xëy na peut-être dañ koy xam bàyyi ko noonu, wala duñ am na ñoo xam ne jàpp naa ne sax dañ koo xamul. Rawatina nag wax gi ñuy wax naan ñoom préparé wuñ, maanaam pare wuñ pour bàyyi waa sunnite ñi am ay jàkka, maanaam ay grande mosquée ci biir Iran wala ci biir ville yi gën a mag. Dëgg la, information bi am na, foofu laa bëgg a njëkkee sax, maanaam ndax gouvernement bu Iran en tant que ay chiite dinañ permettre ñi nga xam ne ay sunnite lañ ñu am li nga xamante ne moom mooy ay juma, comme ni nga xamante ne noonu la amee Arabie Saoudite, amee ko Sénégal, amee ko Nigéria, amee ko feneen ak feneen, ay Égypte ak dëkk yi nga xam ne sunna lañ. Ndaxte ñoom ñi ngi woote ak mbokkoo ahlu sunna ak genre mela, ndax loolu am na. Ñenn ñi tamit weddi ko ne loolu ay exagération la, amul, parce que ay junni jàkka yoo xamante ne waa sunna ñoo ko moom mi ngi biir Iran. Dafa am lu am, maanaam dafa am séparation, maanaam Iran en tant que pays, sunnite ya fay dund am nan ay jàkka, mais ci ville yi nga xam ne ay ville stratégique la, amuñu fa ay grande mosquée. Loolu moom information bu ama am la. Boo demoon Tehran doo fa fekk ay grande mosquée yoo xamante ne waa sunna ñoo ko moom. Di nga fa fekk li ñuy tuddee musallayaat. Musallayaat mooy lan? Ngay jullee ci ay appartement ak yeneen yu mel noonu, comme ni ñuy def fii Dakar. Boo demee Tehran amu fa, boo demee Asfahan amu fa, boo demee Karman amu fa, boo demee aussi Talmazan amu fa, boo demee Ahwaz bi nga xamante ni mën nañ wax ne majorité sunnite la, majorité chiite la, amu fa. Léegi nag dafa am lu ñuy tuddee as sunnal muhtadina fi Iran, mooy ñi nga xamante ne dañoo nekkoon ci chiite ba mu yàgg ñu daal di convertir, daal di dugg ci sunna. Machine boobu nag dafa am doole lool biir Iran. Léegi nag gouvernement Iran dañuy ñoom xam nañ ne maanaam régime Iran bii nii nga xam ne moom la ñuy xeex, nga ne Xamanaay mi moom moo ko jiite lu yàgg bu yàgg ba léegi. Xamanaay politique am ci diggante ñi nga xam ne ñoo di sunna ak chiite yi rafetul dara. Loolu moom ña nga xam ne ñoo fa dëkk, waa dëkk ba, génnee nañ ci ay li nga xamante ne moom moo di ay études yu dul jeex. Études yu bari fii Sénégal la nga gis ñuy xatraay wax ci Iran, ay mbokki jullit lañu, ay nangam la léeg nga dégg rek ñoo xam ne dañuy wax wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla dafa demul ci ay diqat maalumaat waadixa, nekkul ci ay base. Il faut ñu xam ne dafa am lu ñuy tuddee rawaafid, loolu dafa am, mooy ñoo xamante ne dañoo bëggul rek waa sunna. Waa sunna tamit xëy na peut-être ñooñu seen pas-pas yi ñu amee ñoom it mënuñu koo digérer. Loolu réalité bu am am la, kenn mënu koo dindi. Ville yi nga xam ne moom lañ lim fii, moom laa la limal fii, Boo demee biir Iran, doo fa fekk benn grande mosquée. Grande mosquée laa wax de, waxuma ay musallayat. Grande mosquée comme ni nga xam ne noonu lañ ko amee ci yenn villes yi, boo xamante ne waa sunna ñoo ko moom, te ñoom ñi ngi woote ne seeni mbokk la. Loolu nag li ko waral mooy Iran day bañ a ubbi ay front ci biir réewam, parce que surtout front diggante sunna ak chiite. Ndax li ko waral mooy régime gouvernement ba, mooy régime actuel bi ma doon wax sànq, muy régime almalali comme ñoom ni ñu koy waxee, régime Xamana yi. Dañoo ragal, dañoo nekk régime boo xamante ne askan wi ànduñu ak ñoom. Loolooy dëgg. Maanaam askanu Iran ci boppam, majorité bi dañoo àndut ak régime bii nga xamante ne moo fi nekk, dañoo bëgg régime bi jóge fi. Loolu problème la bu nga xamante ne am na ñoo xamante ne duñ information yooyu daf leen rëcc. Lu ëpp ci majorité iranienne bi ànduñu ak régime bi, te dañoo bëgg régime bi jóge fi par A ou par B. Loolu ku yàgg a suivre Iran di nga ko xam. Yaakaar naa ne ku ci bëgg a gën a xam sax lu leer, pour ñi nga xam ne ay gëstukat lañ, dem leen ngeen déglu podcast Athir bi nga xamante ni nga xam ne moo gën a disponible rek, mais am na yeneen yu fi nekk yu baree bari yoo xam ne boo ko dee lire da nga koy am. Podcast Athir bi nga xamante ne Abdul Khadr Faiz, muy correspondant bu Al Jazeera, nga ne dund na Iran luy jege 30 at, nga xam ne ku xam dëkk ba la, ku miin dëkk ba la, dafa dund, yàgg fa, jànge fa, ba pare tamit aussi nekk fa correspondant, gëstu fa gëstu yu baree bari de xam seen langue, dund fa, ak parmi tant d'autres personnes yu nga xamante ne boo duggee ci kii bi du jeex. Yooyu yëpp confirmé nañ ko, c'est-à-dire du affaire par parlo, du affaire sunna si, du dara. Maanaam c'est une information réelle, du intoxication, du infox, du fake news comme ni ko ñenn ñi di waxee. Ku ko gëstu rek di nga ko gis. Demal biir Iran, nga dugg fa Tehran, ci mboolem barab yi ñu la wax, doo fa fekk lu ñu tuddee grande mosquée sunnite. Maanaam comme nga xam ne dañuy am ay grande mosquée, mën di waaraate, man di nekk, amuñu liberté boobu, amuñu ko fa. Bu dee dëkk yooyu yii nag moom ay dëkk stratégique la. Docteur Abdallah Nafisi yàgg na ci wax, mais bi mu ko njëkkee wax, man dama ne woon xëy na peut-être lim nekk xaliji la, mais bi ma ko gëstoo laa gis ne loolu tamit aussi am na. Kon ville yi nga xam ne ay villes yu mag lañ, état bi day def maximum possible pour que sunnite yi bañ faa am ay jàkka yu mag, te nee nañ ñoom ñooy seen mbokku jullit. Voilà. Beneen bi ci tege, comme waxoon naa leen ko sànq, Iran dafay ragal ubbi front digganteem ak sunnite yi pour ko defee mu am, parce que bu fàtte ne Iran dafa nangu ay dëkk yoo xam ne ci histoire origine ba ay sunnite lañ. Même Iran dans sa globalité sunnite la woon, ñëpp ay sunnite lañ woon, mais dañu xeex xeex bu metti ban rey ci ñu bare bari. Liñ ci rey yaakaar ay millions la sax, ëpp na 3 millions jamono Ismaïl Safawi. Loolu yàgg na, mais yooyu ba léegi da leen a topp. Te Iran dafa bëgg a wane ci biti ak ci biir. Boo dee xool régime Iran, mooy régime bi gën a sonn ci maanaam i siècle bi ñu toll, parce que régime la boo xam ne benn maanaam réewam majorité ba bëgguñu ko, dañoo bëgg mu jóge fa. Beneen bi ci tege, à l'extérieur dafa am ay dossiers yu nga xamante ne dafa aju ci wàllu nucléaire, ñu di ko ko toppe. Te dossiers yooyu, boo xoolee ñi ko koy toppee, mais Mossad day dugg biir Iran di utiliser point faible am yooyu nga xamante ne moom la am. Ginnaaw bi nga xamante ne Mossad moom moo njëkkoon a nekk biir Iran, yor seen sécurité temps wu ki nga xamante ne moom moo di Pahlavi yu ni. Loolu yàgg na, maanaam Israël ak États-Unis yàgg nañoo nekk xaritu Iran avant révolution Imamul Khomeini. Révolution bi mu ñëwee la yii yëpp am. Révolution bi dafa ragal ci biti dossiers yi ci biti, ragal tamit dajeek pays sunna yi muy dem, comme fu mel ne Arabie Saoudite, Qatar ak yeneen mu nga xamante ne du ñemee laal ahlu sunna yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir. Mais dafa am benn politique bu muy def, politique bu sew, benn politique méthodique boo xamante ne dafa àgg ci dëkk yeneen yu ndaw ndawaan yi. Comme Iran dafa rëy, mat na presque 1 million kilomètre carré, dëkk yu ndaw ndawaan yi ko wër dafay am ay jàkka. Dëkk yoo xam ne bariwul ak dëkk yi nga xamante ne d'origine sunnite la, ay pays arabe lañu woon auparavant, ak fu mel ne Ahwaas nga xam ne ñoom dañoo convertir mujj nekk ay sunna. Ñoom dañuy wax gouvernement bi ni leen: ñun lenn rek lañ bëgg, dimbali leen ñu ngeen defal ñu ay jàkka comme ni nga xamante ne noonu la ko siit yi amee ci dëkk yi. Dëkk yi nga xam ne ñetti siit sax fa am, dañuy am ay xuseyniyaat, am seeni jàkka, am seen lépp, di am seeni propagande. Ñun mënuñoo sax am yooyu, mais gouvernement bi day bañ, du leen ko defaral. Ba pare yamu ci, dafay yebal ay nit Maanaam ñoo xamante ne ay espion lañ, ñuy espionner seen jàkka yi, seen école yi, lan la ñuy jàngale ci histoire, lan la ñuy jàngale ci taarix ak yu mel noonu. Da koy def ba pare tamit aussi dafay rey lu baree bari ci borom xam-xam yi ak ñi nga xamante ne ay nusata lañ, maanaam ay activiste lañ. Rey bu nga xamante ne systématiquement la. Xanaa xamoo ne doo toog mois wala nga toog ay at te doo dégg ñu la rey nan ñi nga xamante ne ay sunnite lañ ci dëkk yi nga xamante ne dëkk sunnite lañ. Dañ leen rey systématiquement, maanaam à petit feu la leen rey, rey bu nga xam ne systématiquement la, maanaam ay assassinat lay doon, assassinat politique. Loolu chaque mois mu am Iran wala chaque année di nga ci gis ñu compter la ci ñu baree bari, te loolu ba léegi nii mi ngi am. Kon donc ñi nga xamante ne dañuy nekk di wax naan yooyu ay ixtilaafaat la yi nga xam ne ci wàllu diine la wala nangam nangam, yooyu nañ ko arrêté. Il faut ñoom tamit ñuy dem, ñoom it ku yéeg ci minbar wala keneen koo mën a doon, da ngaa war a yéeg nga dem gëstu ji li nga xam ne moom mooy xew. Parce que nag amuloo droit di taxaw ci minbar di informer ay nit te li nga leen di informer yaa ngi nier ay faits yu nga xamante ne bu doon sa dëkk doo ko def. Donc loolu tamit aussi dama bëggoon a wax ne ci aspect guerre bi la bokk, mooy guerre bi nga xamante ne moom moo am, ñu bëgg a nier ne waaw du guerre su nekk siit ak yu mel ne déedéet, ci biir lay baxee. Réew ma mi ngi bax ci biir, te tànk mi ngi gën a dem, ñooñu li ñuy gën a bëgg mooy régime bi jóge fi. Parce que bu fa démocratie nekkoon la, ñoom dañu jàpp ne bu fa démocratie nekkoon, kenn ku nekk di nga mën a dund sa jàmm, mën a am say jàkka foo ko bëgg a am, mën a am tamit aussi say grande mosquée foo ko bëgg a am, la nga bëgg a xutba nga xutba ko te kenn du xatal sa morom. Mais tant que régime ba ma ngi fay nekk di utiliser yi nga xamante ne moom moo di dégg nga point faible yooyu, loolu ci biir mën naa indi ay jafe-jafe, te ay cocktail la yu nga xamante ne bis bu explosé dina gën a yéeme. Te fi mu toll nii lu explosé cocktail boobu dafa yomb, parce que ay bombardement ma ngay am pour l'instant nii, nit ñaa ngi xeex. Tey jii li ñu rey ci ñoom kenn xamul nu mu toll. Xam nga ñu bëri dañoo yaakaar ne Xamanaay rek lañ rey, rey nañ 40 leaders yi àndoon ak Xamanaay. Xawma loolu gars yi xam nañ comme déet, 40 leaders ci benn jour. Te loolu dalay leer na ñi ko liggéey du waa Israël, ñi nekk biir Iran ñoo ko liggéey. Kon ñi nga xamante ne xëy na peut-être ñoom ñoo ci wax ñenn ñi ba di leen ci attaqué sax ci ay minbar wala ci ay nangam, ñoom nañ dem xoolaat dëgg-dëgg liy xër biir Iran ndax ñu xam ko. Parce que kenn waxul rek pour que ay problème mu sunna ak chiite ak yu mel noonu. Bu dee loolu fitna fépp lay am, même ci diggante sunnite yi sax fitna dafay am, nit ñi di reyante. Mais quand même aspect la bu nga xamante ne kenn mënu koo nier ci biir information yi.
Oustaz, siyaar naa la. Sa waa ji de bu xamee it mànduwut de, nit ku ñàkk a màndu la, ndax waxtaanam yi may déglu yu bare bare bare, mu baal ma nag, waaye waxam ju bari du ko teg ci màndu. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom. Aaral géeg yëpp màndu tey wax dëgg moo ko gën fuuf. Muy wax yëpp dara du ci dëgg. Benn su taxawee wax ne Iran régime ba fa nekk peuple bi ànduñ ci, maanaam ni nguur gi di doxee. Iran yorul benn parti politique, ay parti yu bari la yor, yu bare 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 bare. Saa yoo gisee nit ñi wàcc ci mbedd mi di manifester, manifester wuñ pour sëriñ bi, mais dañuy manifester pour régime ba fa nekk. Certes nag ñëpp duñu ay jullit, am na ñu fa nekk ñoo xam ne ay juif lañ, am nañ lu tollook 60 000 juif, terewul am nañ tamit ay sunnite yu fa nekk, loolu yëpp am na. Mais kanta réew moo xam ne ñi ëpp ñi nga xam ne ñoo gëm, maanaam siit yi, ñu ngi leen di natt entre bi nga xam ne laa wax de département d'état bu États-Unis defoon na ko, yaakaar naa 2022 bi mu defoon, siit yi ñu ngi leen doon natt ci 90 ba 95%, sunnite yi ñu leen di natt ci 5 ba 10%. Imaginel nag réew moo xam ne ñu ëpp ci réew ma li kilifa ak réew mi gëm lañ gëm, nan la ñuy taxawee ne dañuy xeex loolu? Boobu du dëgg. Beneen bi ci topp mooy ne daf leen bañ ne duñu am ay mosquée la wax, xawma duñu am mosquée ci biir dëkk ba. Waaw, dëkk boo fa nekkee di fa minorité, looy utee beneen jàkka? Jàkka pour lan? Jàkka laa wax, maanaam bu fekkee ne jullit moo la ñor ak njullit moo la ñor, Looy demee di beru sa jàkkaay bopp? Te itam indiwul dara lu firndeel ne dañ leen tere am jàkka, parce que jàkka yaa ngi fay am. Bu fekkee Téhéran minorité lañ fa, ña fa dëkk jegewuñ jegeguñ mën a amee ay jàkka, luñ ko fay uutee ak régime bi mu wax ne maanaam nit ñi dañoo dem ba di bañ leen, bëgg ñu jógee fa. Déedéet, loolu du dëgg de. Ah, loolu kay sama baat ci kaw, du dëgg de, waxul benn dëgg. Beneen biit nee na doon na dimbale ay Qatar ak ay xawma lan, waaye terewul dañoo bañ ñi nga xam ne ñoo di jullit yi. Man bu ma doon classé ñu bañ jullit ñi, xam nga ñan laa koy jox? Mooy dëkk yi nga xam ne ñoo entouré état kii Iran, nangu ay xéeféer ñëw ba ci biir dëkk yi, ñu installé fa seen base militaire, te dëkk yañ ko installé taxuñ. Amul benn dëkk bu wër Iran boo xam ne ni États-Unis amul fa base militaire, amul. Dëkk yi wër Iran yëpp am na fa base militaire, te dëkk yooyu taxut base bi jóg. Dëkk yooyu mu installé taxul base yi jóg. Kon ku tax base yi jóg? Mais Iran la. Tey bu ñu bombardé Iran ak avion, si seen avion yi naaw di ñëw di fekk ci Iran, pourtant Iran ay jullit lañ, mais avion yooyu di ñaaw di dugg di bombardé ci dëkk yooyu la ñuy jaar. Te Iran bu jógoon bëgg a dem fay ju, ñu ne ko bu fi jaar. Lim tëjee nag laay wax, ay dañuy rey Sidi foofu it, dama koy jox benn rek. Amnesty International amoon na rapport bu mu génne woon 2 janvier 2016. Imaam yi nga xam ne ay imaamu siit lañ ca Arabie Saoudite, 47 la ci Arabie Saoudite rey ca 2016 laa la wax nag. Amnesty International moo ko génne woon. Demal nga xool rapport boobu ba xam moom li muy wax dëgg la wala du dëgg. Xam nga yow, bii mooy ñaareelu yoon yaakaar naa wala ñett ma lay wax ci waa ji, xaw ma ko nag, waaye du ko màndu. Loolu moom bu jàkkaarloo nag man it ma ne ko màndu woo. Xam nga bi ngeen di wax, am na ci groupe bu ngeen nekkoon, nga yokk indi ay audio ci groupe xibaaru commune bi, muy wax ne keroog sax yaakaar naa suma jubul jour dimanche la, xaw ma damay keroog dama génnoon, parce que keroog bi may wax ak yow maa ngi ñàkkurab bi may wax ci groupe bi bokk, mu ne Elon Musk kese moo ëppale Iran ay satellite. Xam nga keroog nee naa la efficace ak satellite yu bari du benn. Iran dafa efficace le fu mujj bi manifestation yu amee, Elon Musk indiwul Starlink yi dugal ko ci biir États-Unis, ci biir Iran dugal na ko, mais 2 jours dafa ko Iran dindi ko. 2 jours benn amul. Te li ci yéeme mooy Elon Musk Starlink bi ci jaww ji lay jógee, adduna bi yëpp la ko wërale, maanaam yoral appareil bi rek mu connecté. Mu gën a difficile pour nga baare ko. Iran baare ko, buusewul, maanaam doxatul. Ku yor appareil bi boo ko dugalee ci réew mi dootul dox. Mais kooku na am sax benn satellite. En tout cas li mu bëgg def mu ngi koy def. Beneen bi mooy armement yi mu doon wax yëpp, Iran gi nii mu ngi doon wax ay États-Unis doole jum yor ak nangam yëpp ay kàcc la, parce que États-Unis gi nii bëgg a jàll détroit d'Ormuz mu du fa jàll, ba muy oote coalition na ay nit yu réew yu bari di ñëw jël ay bateau de guerre dem xeex ak Iran génn ci. Kon force bi mu doon wax ne ay Iran doole ji ngeen koy jox amul tamit, ba tey waxul dëgg. Waaye nag bu mujj bi mooy li muy wax ne Iran bëgguñu sunnite, nanguñu sunnite. Ban mois la ñu ngi ci? Ban mois? Janvier. Su ma juumul octobre 2025, su ma juumul, bu dul octobre di septembre, octobre wala novembre, octobre sax laa ko gën a teg. Iran dajale na mboolem xeet, mboolem, maanaam waxuma la jullit kese de, sunnite yeeg, chrétien yeeg, juif yeeg, athée yeeg. Chaque année dañuy def semaine boo xam ne dialogue lay doon, di xool ku ci nekk maanaam nan la ñuy def ba cohésion sociale am. Ban dëkk moo koy def ci réew yooyu noonu? Amul. 60 000 wala 50 000 la ñuy natt ci ay juif yoo xam ne juif lañ foofu ci Iran.
Terewul école Iran yi dañ fay jàngale arab, dafa jàngale juif, mooy hébreu. Hébreu laa wax, xam nga hébreu yi ñooy juif, dafa jàngale faris. Bu loolu jeexee, lu mu néew néew néew, juif yi nga xam ne minorité lañ fa sax, ñoom am na danañ leen amal benn député, te buñ voté woon duñ am nombre bu tolloog député. Léegi nag dëkk bi ci jëmu boppam la fay majorité moo fa mën a gañe. Dëkk boo xam ne dañ la 95%, gën ngaa néew 90% ay sud lañ. Léegi nga bëgg lay daw Arabie Saoudite dafa daw, c'est impossible. Pourtant Bahreïn siit yi ñooy majorité, mais tubaab bi nanguwuñ Bahreïn siit jiite ko, sunnite moo koy jiite. Dëkk boobu bu amee jàmm mën a muñ moo tax, parce que amuñ fa benn privilège. Irak gii loolu moo fa amoon, Irak gii loolu moo fa amoon. Tey boo demee Koweït, 43% la, amuñu dara lu ñuy doxal foofu lu dul seen organisation yi. Imaginel dëkk bu mel ni Liban, ñu ne la jullit du ko jiite te mu am 65% musulman. Liban laa la wax. Ñu ne la par force président bi chrétien lay doon, premier ministre bi sunnite lay doon, assemblée nationale la suite mën a nekk foofu. Mu tegee fan yëpp waa ji nii di ko gis ba pare di taxaw topp bakkanam ak ñàkk a màndu di wax lu ko neex rek. Saa yu defee vocal rek dana wax lu dul dëgg ci vocal boobu noonu. Soo ko jotee nga ne ko Dramé nee na, Baye Ndoye nee na nga bàyyi, nga màndul te nga bàyyi sos sos baaxut.
Mohamed, maa ngi lay ziar bu baax, naka yite yi, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaar yi. Dëgg Yàlla, vraiment jàmbaar nga ci kii. Di ziar waa groupe bi yëpp ak doom Palestine ñëpp rek, Abdou Diagne ci buntu beeg ñeneen. Waaw, sëñ Mohamed, waa jii de man laataa ma koy liir sax damaa xool gis gars yi seen réaction def wane ni dañoo mer daal ci audio bi. Ci laa ne nag xaaral, faaw ma diglu audio bi. Mais bi ma ko digloo moom, wax dëgg Yàlla, waa ji gis nga analyse boo koy def, surtout ñu xamee la koo xam ne dañ analyste kat da nga koy def, waroo jël benn côté, benn position de. Boo ko defee sa analyse bu du stable. Faaw nga jël ñaari côté. Moom li mu wax nii yëpp, bu jëlee benn, gis nga réew mu nekk lu jiitu loolu, réew mu nekk am na côté boo koy jàngatee day négatif trop ba képp ku ko dégg, même bu amoon maanaam vision, bu amoon bëgg-bëgg dem ci réew mi sax da koy bàyyi ndax foofu nga laal. Noonu la amee tamit beneen côté boo xam ne boo ko jëlee moom ku ne day bëgg a dem ci réew mi ngir yaakaar ni réew moom lépp moom amul benn point négatif. Noonu la demee. Moom yi mu wax nii yëpp tey bu ñu ko jàngatee ci Arabie Saoudite dañ koy gis. Arabie Saoudite moom nee na asima mooy capitale bu Iran bi amul juma sunni bu fa nekk. Dëgg la, même ci biir Arabie Saoudite googu, capitale bi Riyad, juma sunnite amu fa. Yii muy wax nii moo fa am, ay musallayaat moo fa am, ay xaaxaat yoo xam ne seeni salle léegi-léegi chiites yi ci la ñuy julli. Ci capitale ba amu fa, comme ni mu ñàkkee am ci Arabie, ci Iran. Am na lu mu wax nag loo xam ne xaw naa ci ànd ak moom, te mooy fi mu ne li tax Iran bañ loolu, maanaam ñu tabax foofu ay jumaa ci capitale bi, mooy bañ conflit am ci wàllu diggante chiite ak sunnite ci ñi nga xam ne ñooy population bi fi dëkk. Te loolu gëm naan bu fekkente loolu rek moo tax Iran daal di interdit foofu ñu tabax fa masjid sunni rasmi, maanaam juma officiel boo xam ne pour sunna yi la. Bu dee loolu moom ànd naa ci moom, parce que nag dafa amul benn njariñ. Yow julli rek la la Yàlla sant, nee na juma boo dugg wanal masaajida lillahi, masaajid yëpp Yàllaa ko moom. Du fi indi ay juma sunna ak siyan. Lii mu wax nii yëpp boo ko jàngatee ci Arabie Saoudite da koy gis. Boroom xam-xam yi Arabie Saoudite li muy rey ci ay siyan kenn xamu nu mu toll ci ay boroom xam-xam. Waaye daal ñàkk maanu daal am na ci daal. Jumaa bii nii ma dugal ni vidéo bi, jumaa ju mag a mag a mag la ci Arabie, ci fee ci Iran. Ay jumaay sunnit la. Biir Arabie Saoudite am na ay jumaay sunnit, waaye comme ni mu demee ci Iran rek, yenn ci gox-goxaan yi la am. Mais ci biir capital moom, ni mu ñàkkee am biir capitalu Iran jumaa sunni bu mag, noonu la ñàkkee am foofu ci capital Arabie Saoudite jumaa sunni, jumaa chiites bu mag.
Réew moom sa waay da ngay jàngal rek, teg ko ci xaqiiqa, teg ko ci dëgg. Waaye lu ko mooy boo jëlee benn côté tamit, keneen bu ñëwee jël beneen côté, yeneen nii rek.
Jamalul Axbaar al xaalam, maa ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Cheikh Mouhamadou Fadal Dramé, maa ngi lay siyaare, di siyaare Sëñ Abo Joxaane, di siyaare Serigne Thioune sama tooma. Serigne Thioune, maa ngi lay siyaare. Daa mel ni ñaari fan yi yëgguma la, maa ngi lay siyaare bu baax, siyaare sopp na bi Sëñ Moussa Jaxate, Sëñ Xaadim Diop, Baye Mbacke Visel, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di siyaare Sëñ Mohamed Sey ak mboolem kilifa yi ci biir barab bi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sëñ Abo Jaxate, Sëñ Abo Joxaane, sëñ kii waaye ni ñu koy waxati, sëñ Maam Balla, maa ngi siyaare ñëpp rek, sëñ Abdou Lahad Ñang, sëñ Deymaan, yéen ci kër gi ñëpp rek maa ngi leen siyaare, yéen ñu fi gis ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Sëñ Mamadou Fadel Dramé, man de audio bi dama ko dégloon ba bëgg cee indi ay fànn yu bari, far la ma bëggoon a wax lépp yow danga ma ko far waxal. Waaw, la ma bëggoon a wax lépp far danga ma ko far waxal ci sa audio 9 minutes benn. Sëñ Fall Dramé, kii di wax ni kii ku ñeme Yàlla la, li muy wax ragalu ci Yàlla, amu ci kersa, te bàyyiwul xel li muy wax, mel ne moom dong moo xam li xew, wala boog nit ñi dañoo xamul li xew, wala nit ñi dañoo nekkul chaque jour di xam li xew ci yeneen réew yi fasantikoo yi, ndax adduna bi dafa ubbeeku. Neewaanu lay xew ci mennum réew lu mat une heure de temps te yeneen réew yi àdduna bi yëpp jotuñ ci. Gën gaa néew nag mooy jamono bii ñu toll nii nag, néewaana luy xew cim réew ci ay seconde te balaa mat une minute yeneen réew yi jot ci. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Lii muy wax ci Iran nag moom du dëgg moom, te lii muy wax ci Iran li ma ko jàngate moom gis naa ne ak ku bañ amul mbañeel, amul noonoo ci nit mooy wax, waaye ku amul maandu di wax ci waxuk maandu gisuma ko ci wax ji. Ku amul noonoo ñii muy wax la, te moom wane na position ba noppi. Li ma ci gën a yitteel nag te ma bëggoon cee ñëw, far nga gën cee ñëw leeral ko ba ku ci déggoon dara da nga xam ne kii li muy wax te bakkanam képp la ko tax, waaye tegu ko ci maandu, tegu ko ci dëgg, te li muy wax du dëgg, ndax li muy wax li ne ci terrain bi moo koy weddi. Loolu moom day jël fu mel ne réew mi mu nekk, nee nañ 95% yi ñooy musulman, te lawat ñu koy doxale daanaka du daray musulman, te teewul nit ñaa ngi ci seen jàmm, ñu ngi dund li ñu war a dund. Bu dee Iran, li am fii ñu nekk daanaka moo fa xaw am 95% yi yëpp jàpp 96% yi ay musulman lañ, nga xam ne daanaka 4% yi wala trois virgule yi ñoo doonut ay musulman. Astaghfirullah, ñoom sax ngay boole ci kii laa bëgg wax ci côté sunnite ak ña fa nekk ci yeneen xeet yi. Alhamdulilah, maa ngi jégalu. Ñoom ñoo fa nekkut ay siix la. Loolu 95 jàpp 96% yëpp ay siix lañ. 3% yi, trois virgule pour cent yi ñoo ay sunnite, zéro virgule nangam yi ñoom ñoo doom ay siif. Te siif yi sax daanaka booy xool sax matul sax zéro virgule nangam, zéro waaye yow zéro. Siif yi dañoo tuuti comme ni nga ko waxee, 600 pour 600 yooyu nga wax ne moom lañ, 6000 yooyu nga wax la bëgg a wax, daanaka lool lañ. Léegi nag yeneen xeet yi ci nekk nag nekk fa bëri lool, te yeneen xeet yi dañoo doon ay xeet yu fasantikoo moom Iran, mais xeet woo ca mën a dem wu mën a doon la ci ëpp ay siix lañ. Comme vague bii mu wax ne ña fa tàmbali di doon ay sunnite ju jóge ci siix ñëw ci sunnite dafa bëri, loolu moom ay waxam la, waaye loolu bokkut ak li ne ci terrain bi. Iran nag muy Tehran, muy Isfahan, ba ci côté bi nga xam ne ñoom fa la seeni kilifa nekk, seeni kilifa fa lañ ne, école yu bari nekk fa, yaa ngi dégg, seen kii yu bëree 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 bëri di fa jànge, muy xum. Ñoom gundu xataaluñ siit yi, gundu xataaluñ sunnit yi laa baax, xataluñ leen, xañuñu leen seeni ak la war seen diggante ñoom ñu ngi koy def. Yow loolu suñu Fall Dramé da nga ci yow gis nga information bi fan yi dong ci semaine bii nii, dara rek yàggut dara ci semaine bii nii, muy sunnit yi ak mboolem ba ci ñi nga xam ne sax ñoom ay kii lañ, nu mu tuddati, ay yahud lañ. Ñoom ñëpp ak seex yi, ñoom ñëpp ñoo àndandoo takkatoo ne ñoom dañuy taxaw def faire face ak noon yi nga xam ne dañoo ñëw ngir yàq seenum réew, ndax ñoom amul lu dul seenum réew, dañuy défendre seenum réew. Ba ci chrétiens yi, chrétiens yi am na fa de, Ba ci chrétiens yi tamit, ñoom ñëpp, man photo bi sax danaa ko jéem a wëri ba gisaat ko. Biñ ko defee ba noppi, dañoo taxaw, kilifa ak siixa yi taxaw, kilifa ak sunnit yi taxaw, kilifa ak jàngu bi taxaw, kilifa ak yahuud yi taxaw, ñoom ñeent ñëpp ñu àndandoo taxaw, kenn ku ne def discours da xamee ne ñun waa Iran, ñun liñ mas a nekk mooy dañoo musuñoo am jafe-jafe ay kii yahuud la, kii siixa la, kii sunnit la, wala kii nangam la, wala kii chrétien la. Ñun musuñoo am problème boobu. Kon nag duñ dem ba tey jii ñun ñu bëgg ñoo dugal ci problème boobu, diñu ci jéem a poussé, te loolu Occident yi ñoom ñoo koy def. Ñoom ñoo taxaw def seen journée la spéciale buñ amal biir Iran. Te loolu bu amutoon, bu fekkoon ne maanaam ak noonoo dafa am seen biir, wala comme taral goo xam ne ñoom def nañ ko, wala dëkkoo woon dëkkub jàmm, kon kun ci woo da ngay boycott, ndax da nga naan kon lii occasion la ngir ma mën koo doxee. Waaye kii lii muy wax du dëgg, lii mu wax dara du ci dëgg, waxu mbañeel lay wax, ndax lii mu wax ak li nekk ci terrain bi ñun ñu ciy teg suñu bët dafa wuuteeg li mu wax. Beneen ba ci teg it ak gëstu yi nga xam ne yàgg nañ di ko def jëme ko ci Iran dafa waroog lii mu wax ni waroo na lool ak lii mu wax. Ba ci boo demee Yemen même chose noonu. Li nga wax sànq ci Bahreïn, Bahreïn boo xoolee 90, 91 laa bëgg a wax, du 80, ëpp na ko sax, 90 yu teg la wala 91% yoo xam ne ñëpp ay chiites lañ. Bahreïn massacre bi fa amoon ci mbiru siixa yi, kenn mës a gis massacre bu mel noonu. Ñoo ñan ñoo ko defoon? Ay sunnit ñoo ko def. Donte ne man mii di wax man ci sunnit laa. Ay sunnit, ñu ne ay sunnit la, ñoom ñoo def loolu. Ànd kook Arabie Saoudi, ñu def massacre yu bono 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 bon biir Bahreïn, teg fa ña nga xam ne léegi ñoo doon ay sunnit, te ñoom am minoritaire lañ fa, ne ñoom par force mu neex mu naqari ñoom ñoo yor état bi, ñooy doxal, ñooy defe nañ ko bëggee, muy Bahreïn. Loolu su ko weddee na dem, na dem, na dem, na dem, na dem, na dem. Xam naa ne gars yi fii ñoo ñii moom, kii ma dégg muy wax nii lu ci bëri xam naa mooy gars yi dem ci Google rek, na dem Google mu xool, dana fa gis lii lépp may wax. Soo ñëwee Arabie Saoudite, siixa yi dañ faa bëri lool ba jéggi dayoo, ba jéggi dayoo. Waaye am na ci seen kilifa yoon, ndeysaan, vidéo boobu sax daf ma ci amoon xol bu metti ba vidéo boobu dama ko mujjoon supprimer sama Telegram. Ay kilifa yoo xam ne ay siixa lañ, di ay imam, di boroomi xam-xam, di ay safal ci mbàllum njàng, mënoon a jariñ Arabie Saoudite lu bari, ci benn kii lañ leen teg, ci benn rond-point lañ leen teg, ñoom ñëpp faat leen. Moo ne siixa yi defagul loolu de. Kii di wax ni li muy wax xamu ko de, wala boog waxuk bañal lay wax, wala mu bañ siixa yi rek di wax. Waaye lii muy wax ni moom teguut. Te siixa yi li ñuy daj biir Arabie Saoudite ci jafe-jafe yi ñuy dund, dajuñu ko biir Iran, maanaam sunni di dajuñu ko biir Iran. Te beneen ba ci tegu it, dañoo li ñuy wax far noppeeguñ sax far gis nga jumaa ju ngand ju mag ju tedd ji ñu dugal fii nii, nga gis mu nekk ci biir Iran, sunnit yi nekk fa di ci julli, di ci def lañ war a def, te kenn xañu leen ko. Kon mbokk yi, nañ bàyyi diabolisé yi, nañ bàyyi bañeel gi. Affaire diabolisation yii du jàll, ndax nit ñi dañoo, Sénégalais yi dañoo yeewu, xam li xew. Ñun Sénégal amul problème mu ay kii science la, kii nangam. Ñi am problème boobu kay benn minoritaire bu ndaw a ndaw lañ. Te ñooñu ñi ko waral mooy téere ya ñu jàng ba tax ñu bëgg a doxe noonu, ku ko jàngi doxe ñoom noonu. Te téere yooyu ku ko gëstu ba xam ña ko bind ñan ak ñan lañ ak lan moo sababoon loola, nga dellu nag ca gannaaw, waaw, ca année 1800 ya, di nga xam lu bari ci yii di xew nii. Waaye nag ñii nii buñ jugee di wax waxu mbañeel, di jéem a wane ne danoo maandu te maanduwul. Sëñ bi, kii li muy wax du maandu, dafa maanduwut nag, moo tax ñu tontu ci nag. Wax dëgg Yàlla nañ bu dee comme dana moom ab sunnit la, na bàyyi xel ne yonent bi neewoon na min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yuhni, na bàyyi xel loolu. Bu dee nag dafa jubloo wax comme ci wàllu jëf, sun borom li mu wax leen, li mu wax leen, fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara. Bu dee nag ci wàllu bàkkaar la wala du bàkkaar, wala tasiru waasiratun wisra uxra, loolu la sun borom wax. Comme que bàkkaar moom du wàlle ko ko def la ñel. Kon mbokk yi, nañu bàyyi tappale yi, bàyyi caaxaan yi, bàyyi diabolisation yi, bàyyi wax lu du dëgg, di làqatu ci suñu ginnaaw clavier di wax bëgg ko bëgg a def règlement de compte, te la ji wax Yàlla taxut. Sëñ bi wax day maandu. Sëñ Fall nag, li ma ci bëggoon a wax lépp man danga ma ko waxal, moo tax faawu dag man amatuma sax lu ma jox, ndax la ma bëggoon a wax li ci bëri danga ma ko waxal.
Ndax bu dee côté Yaman, xoolal rek diggante bi li xewoon diggante Yaman, guerre boobu noonu, Arabie Saoudite taxaw na 7 at mën naa di jàkkaarloog ñoom di xeex ak Yaman ngir lan? Bëgg a fexe nu mu faagaagale siixa yi, dooleel sunni di. Loolu donc coow li loolu dong la woon, du leneen. Moo tax ba tey jii boo demee ñaari état ngay fekk biir Yaman. Waaw, ñaari état nga fay fekk. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne sëñ bi, te lii ngay fekk biir Iran, jumaa yu rëy. Damaa jël nag ma naan ay amul Taxraan ak amul fii, loolu moom sëñ bi c'est faux. Jumaa image bii nga fi dugal wane na lu bëri. Sunni di kenn xañu leen dara. Seen rassemblement bi ñu mujjee def ñoom ñeenti kilifa yooyu rek dafa wane lu bëri. Bu dee beneen ba ca tegu it ci côté kii nu ma ko bara waxee, côté Arabie Saoudite, loolu moom dañ koo xañ siixa yi, ak jooju dañ leen ko xañ. Te moo ne siixa yi ak ñu fa bëri, daanaka danga naan ñoo fa ëpp. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Nañ bàyyi tappale yi, te bu ñuy wax ñuy wax suñu aqulaay taxala, di bañ a def ni ma koy waxee dàqum ginaar waxaale say soxla. Maa ngi jégalu bu baax nag.
Ziar naa la bu baax, wax nga wax ji yëpp. C'est que problème bi mooy lan moo fa indi ay juma siya ak ay juma. C'est que loolu mooy sama problème man. Et puis li muy wax noonu amul Iran, am na ay juma, am na ay juma sax kii, même bu amul ci capital bi. Xam nga dëkk boo fa bariwul tam, pour nga am fa juma ju bari, juma ju mag yombul. Mais bu dul loolu sax, man de juma juma jot dama ciy julli. Xam nga problème bi mooy il faut que mu feeñ, parce que ñoom ni ñuy contrer ñun kurus yi ñuy yor fii Sénégal, Iran dañuy téye kurus. Problème bi foofu la. Iran boo xoolee ci Moyen-Orient bi, ñoom ñoo fay prôné affaire suufi yi, suufi yanke yi. Léegi soufisme boobu nag dafay yaatu, yaatu gi mu fay yaatu moo tax du ñu bëgg am influence boobu, parce que bis bu fa yaatoo ñoom dañuy ñàkk seen nguur yi. Monarchie dafay jeex, monarchie boobu nag la ñuy bañ bu jeex. Léegi nag ñoom ñooy def ay financement, di def ay communication, di yebal comme genre yi. Waaye Abdou Khadre la tudd, nekkoon na Walfadjri, lee nañu nekkoon na Walfadjri. Am nañu ko xam, man xamuma ko nag, parce que daanaa déglu Walfadjri sax, mais xëy na ci émission yooyu ñu daan def àjjuma ci ngoon gi, bu fekkee ci yu njëkk yaa njëkk yee la peut-être. Waaw, mais nee nañ nekkoon na Walfadjri, borom xam-xam la aussi, mais dafa màndoowul.
Maa ngi lay ziare ndeysaan. Sama vocal 10 minutes bële de yow laa jàpp sa waxtaan wu am solo woowu noonu nga doon tontu waa ji muy 9 minutes bi. Far bi ma demee bay bàyyi vocal bi mu rëcc dem noonu rek, te sa vocal bi ñëwaale wu ci. Waaye da nga sa waxtaan wi dafa am solo, wax ji li nga leetar dafa li nga leeral moo am solo. Mbokk mi tamit ñëw leeral ci lu gën a am solo. Gis nga ñii lii ñuy wax waxi tappale la. Kii di dafa bañ Iran, kii waxi kuy bañ nit lay def, te lii ñun nekkuñu ci yooyu. Waaye daal yow daal ñoo ngi lay sant bu baax. Képp ku fi nekk di jéem a lëntal lañ lëntal moom nañ ko dajji sànni fële. Waaw, man ab jullit laa xàmme, waaye nekk fii sëñ bi doon ab jullit ba noppi sëñ bi bëgg man daal yenn yi doo comprendre ay def nii nangam. Te yow li xew Arabie Saoudite ne wang ñëpp teg ci seen bët, wala boog li ëpp teg ci seen bët, ñu nës nësal bàyyi mu jàll, ñu nës nësal bàyyi mu jàll. Li xewoon Bahreïn ba tey jii nanguwuñ cee wax, ndax ñoom Arabie Saoudite ak Amérique ñoo ko ànd def li ñuy def ak Israël, ñu nës nësal bàyyi noonu. Li xew Yaman moom ñoom ak seen kuréel yépp ñoo ci bokk. Daanaka àdduna bi ñu bëri dañ leen a gëmloo woon ne leen ñii Kaaba gi lañ bëgg a song, au lieu que demewul noonu. Ba ñu bëri bañ demee ba yeew ba ci Sénégal gi sax joxe woon nañ ay soldats yoo xam ne dégg naa demoon nañ. Bañ demee ba xam ne lii ñu wax demewul noonu, ca la réew yu bëri tàmbale waat rocceeku génn, xam ne ñii ay règlement de compte lañ def, waaye lii ñu wax du dëgg. Ah, dañoo bëri tappale rek, tappale rek lañ bëri.
Loolu mooy li jaaru sax. Réew mu nekk lay majorité ba lañ koy jiitee, mbooloo mu nekk lay majorité ba moo koy doxal. Bu dee nag kilifa lañ tànn, kilifa ga di doxal na muy doxalee. Waaw, ñoom parce que utuñu ay jàkka rek pour doxal li ñuy doxal, mais buñ demee bay ut seen jàkka bopp rek, ça veut dire influence lañ bëgg a tabax foofu, instauré ko fa pour mën a doxal liñ bëgg. Loo xam ne yow mayoo ko ci dëkk ba nga nekk, Arabie Saoudite mayuñ loolu iranien yi. Waaw, donte nag dina am ay jàkka ak yu fa am ak yooyu noonu, mais mayuñ leen possibilité wu ñuy wax lu leen neex. Am na ñoo xam ne ay réforme lañ woote, doomu Arabie Saoudite carrément di ay sia, danañ def ay réforme ci état bi, ñu rey leen. Caaxaan